Waa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga sàggane nañu Asu Soxna ba mu dee ci seeni loxo. Waxuma ko, journal Libération moo ko bind. Inacceptable, baat boobee la xëy ne dàng fang ci xëtamu njëkk. Asu Soxna benn femme la bu ëmboon ba toll ci weeram, maanaam ëmbub 9 weer. Keroog alxames ñu yóbbu woon ko hôpital Amadou Sakhir Mbaye ngir waroon ko fa césarienne, ndax loolu la ñu bind ci ab dossier médical am. Ba mu yeggee 9h30 ci suba ba ci ëllëg sa 5h30 du matin, ndaw sàng tëdd aku mititam di wañaaroo ko, yuuxoo ko, bitar ñi ko, sage-femme yi di ko romb gauche ak droite, sàggane ko ba mu far faatu ca l'hôpital ba. Yaayi Asu Soxna ak jëkkëri Asu Soxna ñoo dem ba mu yàgg ñu gis ne Asu nekkatu fi, faatu na. Ca la sage-femme ba ak aide-soignant ba soog a jublu ci moom ngir doon jéem a nëpp nëppal li ñu def, dem wuti ab certificat de décès boo xam ne amul sax signature jox leen. Libération nañu moom Asu fi mu tëddoon di matu dem na ba naan leen: "Dimbali leen ma ngir Yàlla, opéré ma." Sage-femme ba naan ko ki la war a programmer àjjuma la fay nekk. Mujj gi mu naan ko: "Soo arrêté wul sa yuuxu yi, damay génnee sa yaay ak sa jëkkër ci salle bi." Yaay Asu ne doomam ji Asu Saaxo bi ko mitu di sonalee daa mujj buddi perfusion yi ñu ko sampaloon. Mbokk yi ne mort naturelle la ñu bind ci certificat de décès bañ leen jox, waaye loolee du dëgg. Seen doom Asu Saaxo faatu na te waa l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye ñoo ko rey. Lu rey mbuum dee ca. Ñu jógee Louga ñëw Ndakaaru wax ci ndaje mi président Macky Sall woote woon keroog samedi. Ubbi L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne lu ñeel élection législative yi ñu jëm, Macky mi ngi ci kaw Yewwi Askan Wi ak compagnie, bëggu leen a may dara. Moo waral mu dajale woon ay lieutenant keroog samedi doon waxtaan ak ñoom ci élection député yi 14h ba 16h. Journal bi ne nañu moom Macky Sall rek moo amee woon kàddu gi di wax. La Sénégal nañu Macky Sall teg na plan yi mu jàpp ne moo koy mën a may mu teg loxo Ndakaaru ci élection législative yi. Nee na gaay mi il faut que da ngeen di woyof, wàcc seen bopp, wàcc ci terrain bi, dajeek askan wi, ndax politique du rekk toog ci kaw ne gongu ne buur. Journal Bés bi bind ne Macky Sall yokk na gaayam yi àll ba xamal leen ne lenn rek jamono ji moo ñu war a yitteel, moo di ni ñuy def ba gagné Ndakaaru ci élection législative yi. Les Échos nañu teg na ci yàbbi ay dëggam yu wex xàtt kii di Amadou Ba ak ñi mu àndal. 30 000 parrainage yi ñu ko dajaleel ci Ndakaaru moo ko soke. Macky Sall da ko xeeb. Partem bii di APR li ko sonal ca Touba, soxna Ami Mbàkke mi ngi ñu koy wax ci biir L'Observateur. Moom DAGE bu ministère emploi ak formation professionnelle dooni responsable ci parti APR nee na soo gisee suñu taxawaay oyof ca Touba moo di dañu fa amul leader bu mat bu tax ñu naan ab leader. Mu ne waa Touba amuñu ak président Macky Sall benn xarma Yàlla, ñamu fa tekkay dénk leen parti bi ñoom la waa Touba bëggul. Moom présidente réseau Femmes du Bawal gi ne nekkee wuñu fa dara lu dul xastanteeg wax ju ñaaw ak di dàggasante ci réseaux sociaux yi. Ami Mbàkke ne te li ko tax a métti moo di ay kilifa yu mag yu waroon a wanew yoon ñoo ko fay def. L'Observateur nañu ca Touba Aliya fa la yëkkate yooyu le kàddu cim ndaje mu fa doon amal jëmoon ci jébbal askan yi ab ceeb, diwlin, suukar ak yi ñuy dundee ci weeru koor yi. Journal La Tribune xëye moom it beneen soxna bu solu dàllam dugg réew mi ngir waajal élection législative yi, mu di Maïmouna Sissoko Khouma, moom mi jiite Agence nationale case des tout-petits, moom mi jiite enseignant républicain yi. Yéenekaay bi nee nañu ma nga woon ca Kolda, ca Sédhiou ak ca Ziguinchor. Daje na fa ak enseignant yi, dajale leen waxtaan ak ñoom ci li président Macky Sall def ci wàllu njàng meek njàngale mi ci 10 at yi mu jiiteegum réewum Sénégal. Ñoom jàngalekat yi, yéenekaay bi nee nañu dellu nañu féddali seen engagement ci wetu président Macky Sall, ndax jàpp nañu ne bu kumbaay bañ sàmbay rasu. Samba Sall, maire bu Dabali, xëy na ci Serigne Mboup, maire bu Kaolack. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Samba Sall nee na Serigne Mboup maire par accident la. Nee na it ku jàpp ne waa Benno Bokk Yaakaar dañoo perte Kaolack, yaa ngi nax sa bopp. Benno Bokk Yaakaar mooy majoritaire ca Kaolack. Mu teg ci ne li ñu ñàkk kës ñëw ca Kaolack, li ñu ko xañ moo di ay biccoog mbaaloog ñàkk déggoo gu ñu feeñaloon ci suñu biir ci élection locale yi. Ci élection législative yi ñu jëm, Vox Populi nee nañu moom waa ji di maire Samba Sall mi ngi koy waajal ak doole. Moo waral mu taxawal mouvement tuddee ko Macky encore. Waxi aji Màkk encore ci journal Le Quotidien. Yéenekaay bi xëy na di ñu xibaar ne nombre pèlerin yi Màkka may Sénégal ren ji ñoo ngi toll ci 4736 ujaaj. Ci kaw loolu ba tey Quotidien nee nañu voyagistes privés yi ci réew mi li ñu bëgg moo di ñu jox leen quota bi yépp ñu gérer ko.